Asalaamaaleykum mbokku internet yi, nuyu nañ leen di rafetlu saa su ne seen ànd ak seen dégloog 5 TV. Ñu leen di daral ci li gën a fës ci xibaar yi. Ñu dooree ko ak décharge bu mbëgg Mbëbës moom, maanaam ak fi nga xam ne foofee la ñuy dajale bépp mbalit buy jóge ca Dakar. Ginnaaw fan yee ñu weesu dañ fa daal di fekkoon na ñaari liir nag, ñi ki démb dañ fa fekk benn nit boo xam ne daanaka sax dundul ba pare noppi nag la ca yaram ja sax dafa commencé woon di yàqu. Bu ñu sukkandikoo ci li journal L'As mi nga xam ne moo xëyee joxe bile information na ci saasa nag la ñuy joxe digal rek. Ginnaaw bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ne mooy procureur de la République, mooy joxe dogal rek ñu daal di suulu bile liir ci saasa, ndax rek yaram dafa commencé woon di yàqu. Loolee nag nekk loo xamante ne nag mi ngi bëgg am foofu yoon, ndax saa su nekk rek dañ fay fekk liir ñu sànni, ba tax nag ñu joxe digal ñi di police wu Malika ñu daal di ubbi ab enquête ngir mën a xam rek kan moo def li ni mel. Beneen xibaar nag amal nag soxal taw yu metti nga xam ne nemmeeku nañ ko jamono bii ci Ndakaaru, ba tax nag bari na ay yàqu-yàqu yu ñu nemmeeku ni ki démb ca cimetière Saint-Lazare bu nekkee ca Sacré-Cœur nag miiru clôture ba moo daal di daanu, te jamono jooji sax dafa amoon ay fidèles chrétiens yoo xam ne dañ fa demoon rek ngir ñaanal ñi nga xamante ne ñoo fa tëdd. Waaye nag ci kàttanu Yàlla nag amul benn koo xam ne rek am nga ci gaanu gaañu, waaye nemmeeku nañ ci tiitaangi ba métti te ñooñe bu ñu sukkandikoo ci journaliste mi joxe bile information, ñu leen di wax nag miir boobu mu ngi daanu ci ginnaaw rek yu metti nga xam ne rek am nañ ko jamono ji fii ci Ndakaaru. Beneen xibaar soxal nag nomination au directeur général bu ASECNA, nekk agence de la sécurité boo xamante ne mooy yol wàllum kaaraange jaww ji. Niki démb nag lañ ko doon amal fii ci Ndakaaru, waaye dafa mel ne nag Nigérian bi di Mouhamed Moussa nag moom la ñu falaat ca bopp ba ci altine bi niki démb, ginnaaw buñ ko amalee fii ci Ndakaaru. Waaye nag nekkutoon moom kese, ndax amoon na ñetti doomu Afrique ñoo xam ne rek dañ doon jongante boole directeur général. Bokk na ci centre africain bi di Théodore Jousso ak ki mauritanien bi di Hussein Ould Eli ak camerounais bi di Joa Etoundi. Ñoom ñett ñoo ñëpp dañ doon jongante ngir mën a jël boobee directeur général. Beneen enquête ñu wax ci wàllum mbënn bi ak gestion bi nga xamante ne niki tey jii la Assemblée nationale daal di mettre en place nag benn commission d'inspection boo xamante ne rek mooy moom la ñuy teg ngir muy saytu lépp loo xam ne rek dañ koy teg ci wàllum mbënn mi, muy xaalis ak leneen li ni mel. Ginnaaw rek buñ ko amalee ca 2012 ba tey jii jàpp 2020 nag dañu daal di commencé nag tàmbali benn mission boo xam ne rek ñooñee ñooy nekk ñoo xam ne ñooy saytu lépp loo xam ne dañ ko ci def. Bu ñu paree nag bind ab rapport daal di joxo kii di président bu Assemblée nationale, te nga xam ne kooke mooy daal di rendre compte ki nga xam ne mooy président Macky Sall. Tey jii lañ koy amal ca Assemblée nationale. Di wax nag ci wax ju ñaaw ji nga xamante ne ñi di presse française ñoo ko daal di yëkkati jëmale ko ci Idrissa Gana Gueye nekk joueur ca PSG. Moom nag nekk loo xamante ne daf ko kii di Cheikhou Ndoye nag nekk co-équipier fii ci équipe nationale bu Sénégal nag daal di ñaawlu ni mel. Moom nag Cheikhou Ndoye nag daal na yëkkati ay kàddu ca ak Instagram moom, nee na rek lii nag ñaawlu na ko trop, te dafa ne lii ni mel nag ñi di ñi nekkee joueurs yi nga xamante ne ñoo nekkee ci PSG ñoo waroon a jàppale Idrissa Gana Gueye, ndax jamono ji mu ngi dund situation bu metti, te Gana ku ko xam-xam ne ku mën football, ku xam lu muy def nag, te nekk na ko xamante ne boolewu ci ay wax. Moom kii di ak Cheikhou Ndoye ba tey jii moom mooy wax, nee na lii nag moom dafay mel ni rek dafay porté wu comme kii di avocat wu kii di Idrissa Gana Gueye, ndax bu dul dara ñoo bokk dëkk. Waaye nag ñii di presse française bi li ñu def nag teguñ ko benn yoon. Waaye nag mu teg ci waat ñaawlu na rek pataral bi nga xamante ne joueur PSG dañ koo noppee bañ koo jàppale, te Gana ku baax la. Bu ñu fàtte nag jàmmarloo bi nga xamante ne liggéey na ko ci match bu mujj bu ñu amal ak Lens, def na ci kent lay kàttanam ngir rek ñii di Paris Saint-Germain victoire. Nee na ba fa muy yem nag moom da ciy wax rek, ndax ñii di presse française dañoo bëgg a tilimal Idrissa Gana Gueye te mérite wul lu ni mel. Beneen xibaar nag soxal lancement bi nga xamante ne amal nañ ko niki démb, soxal lii di travaux grande mosquée bu Tivaouane. Niki démb nag balaa rek ñuy tëdd rek daal nañu collecté nag lu toll ko 1 milliard suñu koppar. Li ni mel nag ay taalibe dong nag ñoom ñoo ko joxe. Mu mel ne nag taalibe taxaw nañu temm rek ngir bile juma daal di yegg ci jàmm. Bu ñu saytoo nag ci cérémonie bi nga xamante ne amal nañ ko niki démb, ki nekkee ca Tivaouane, xalif général Serigne Babacar Sy Mansour nag moom it daal nañ wax ne ki nga xamante ne mooy yore wàllum architecture bi nee na nag bile juma dina durer lu tolloo ko 18 mois mu daal di pare ci chantier boobu. Ñu sukkandikoo ci ki nga xam ne mooy Maodo Malick Faye, moom mooy architecte bi nga xamante ne mooy yor wàllum tabax bi. Kii di xalif général nag moom it ma ngay sant président Macky Sall ci contribution bi nga xamante ne tamit def na ko ci bile construction, te ba tey ji xamaguñu ñaata la xaalis bi. Ousmane Sonko jamono ji nag yemul ci mbënn bi kese, dafa dem ca Ziguinchor fi nga xamante ne wala bi fekk baax nag di xalaat ne moom mi gis na ne war na mën a togg di xëccoo ko Abdoulaye Balde mi nekk ca meeru Ziguinchor ngir rek mën.
Na jël boobee maire, ndax nee na bu saytoo xam na jafe-jafe yi nga xamante ne waa Casamance ñu ngi koy dund. Kon nag moom bu nekkee maire tey dina leen gën a mën a jàppale. Mu mel ni Sonko yemut ci wàllu mbënn bi ak placement yi nga xamante ne amal na ko ci yenn gox goxaat yi nga xamante ne temps yi seen ndox mi dafa nangu seeni kër. Pare na nag xam naa rek ngir rek jàmmaloog ak région bu Ziguinchor fa nga xam ne fa la fekk ba rek nangu maire bi ci loxo ki nga xam ne mooy Abdoulaye Baldé. Nee na rek xam na rek jafe-jafe yi nga xamante ne moomee la goxam boobee di dund ca bu fa nekkee dina leen ko fajal. Beneen xibaar nag soxalaat nag diggante ki nga xamante ne moo Lansana Gagny Sakho ak ki nga xam ne rek mooy Ousmane Sonko. Ginnaaw rek wax ji nga xamante ne yëkkati na moo Ousmane Sonko di xam ne nag di Lansana Gagny Sakho dafa daal di lekk nag xaalis bi nga xamante ne moom lañ ko joxoon ngir ñu mën ci liggéey. Lansana Gagny Sakho nag niki démb ca jury du dimanche, ginnaaw bi ko waa iRadio invité, daal na yëkkati ay kàddu di xam ne nag pare na nag pour Sonko ñu mu daal di ko won lépp pièce par pièce, xamal ko ne ñoom lekkuñu benn yoon te jamono ji Sénégal dafa toll ci ay jafe-jafe, mënu jot rek ngir nekk fii di waxtaan. Kon nag Sonko daal di ko tontu, nee na jamono ji ma nga ca Ziguinchor, waaye bu yegsee fii ci Ndakaaru nag dina dem ba ca Lansana Gagny Sakho, direction bu LONASE rek mu daal di ko won lépp loo xamante ne nag moom la wax, lépp da koy firnde ci ay justification yu leer ci ay papier. Moom Sonko nee na leader politique la te moom day xeexal askanu Sénégal ci ñëpp ñoo xam ne dañuy libal nga xamante ne nag askan yi ñoo ko moom. Lansana ne ko pare na rek ngir recevoir ko ca bureau. Sonko nee na nag jamono ji ñi di waa Sonaan LONASE nag waroon nañ liggéey lu tolloog 250 milliards, te jamono ji gis nañ ne 80 milliards kese la ñu liggéey, te loolee dafa mel ne lajj bu métti la. Moo tax rek mu ne pare na nag bu ñibbisee fekk ki nga xamante mooy directeur de la LONASE di Lansana Gagny Sakho. Mbokk yi, mu nekkoon xibaar yi gënoon fës ci suba si, mu leen di joxoo dig daje ba ci beneen xibaar nag, te leen wax ngeen daal di abonné ci suñu chaîne bi di 5 TV. Jërë ngeen jëf.